Seck la. C'est vrai que démb soirée bi li ci neex mooy li gën a jooyloo Wally mooy nitu Papa Thione yi. Ñoom la Wally Seck gisaat sur scène démb.
Ñoo fa ñëw.
Li maa ngi koy wax léegi, Ndiol Sikkim bi ñu ko gisee, ku ne xamoon ne ni Wally Ballago Seck dina jooy, parce que xam nañu diggante Ndiol Sikkim ak ki nga xam ne ah damay essayé woo Ndiol Sikkim sax moom tam, bu ko defee ñu mën ko.
Ñoo si gën a
Salaamaaleykum.
Allo.
Waa Ndiol, maa ngi lay siyaar.
Yàlla yàlla ngi ziar.
Ah, Ndiol Sikkim bu Papa Thione, Ndiol Sikkim bu Ramdaan.
Ñu ngi ziar, ñu ngi leen di ziar.
Mais
Waaw, loolu am na, loolu am na.
maa ngi delloo siyaar bu baax. Mais Ndiol, démb dañu gis ne bi nga yéegee ci kaw scène bi, ci la Wally Ballago Seck commencé jooy. C'est vrai que émotion bi maa ngi koy wax sànq rek, newoon naa, xamoon naa Wally su gisee Ndiol Sikkim, gis ñoom Aminata Fam, donc dootul mën a retenir boppam. Déjà Ndiol, lan moo la lié woon ak Papa Thione?
Waaw, en fait xam nga Thione, man ak moom ni ñu woon dafa xool complexe. Parce que Thione, man dama nekk xale, Yàlla dogal ma bëgg ko à bas âge.
Ndeysaan.
Yàlla may ma ba ma gimmi, ñu xamante man ak moom, ñu fasante coloré.
Ndeysaan.
Mbëggeel googu ma ko bëggoon bi ma nekkee gone, far wal ba dugg au lieu ñu naan njool sax moo bëgg Thione, mais papa Thione moo bëggoon njool.
Ndeysaan.
Donc Yàlla xamal leenu mu téye ma nag, def ma doomam, def ma confident am, def ma wéttalam, def ma léppam.
Ndeysaan.
Donc Thione, c'était un incompris. Parce que Thione, pour Sénégalais yi xam ko, nii rek la mënoon demee. Il faut suñu borom jël ko pour Sénégalais yu bëri war a xam kan mooy Thione.
Ndeysaan, ndeysaan.
Parce que Thione,
C'est vrai que démb dafa mel ni Wally Ballago Seck dafa fàttaliku coono yi nga xamante ne bi papaam dund na ko wala daj na ko, te yéen ngeen jàppoon tëw bàyyi, ak lu mu mën di metti metti metti, da ngeen a jàppoon coon rek tëw bàyyi. Est-ce que Wally mën mel na noonu aussi ak yéen ni ngeen meloon ak papaam?
waaw, démb li jooyloo Wally dafa nekk ay points yu bari.
Ok.
Loolu benn point la. Leneen tamit mooy Wally lépp lu mu mus a organiser, papaam su fay dem Dramé Njool fan nga nekk, ma ne ko maa ngi sama kër wala maa ngi fii, mun ma nañ dem sotle ji Wally.
Ok.
Kon donc depuis premier soirée mag lépp, fu papaam di dem, soo gisee Thione Seck da may gis, ñooy yéegandoo.
Waaw. D'accord.
Donc bii nag may yéeg sans papaam.
D'accord. Ndeysaan.
Donc il fallait que mu demee noonu.
Ah, ok.
Te bi mu jooyee, man tamit damaa jooy, damaa wàcc.
Ndeysaan. Ah, yow nag Ndiol, yaa ngi ñuy soog a wax li tax li jooyloo Wally. Ça veut dire que fu Wally di masaan tëgg, yow ak coon yéenay ànd ñëw.
Donc dafa grave. Waaw,
Ndeysaan.
ala kulli haal.
Ndeysaan. Ah, kon démb moo nekkoon première fois ngay Wally.
Donc bii ma def ko sans moom. Te su ngeen seetloo bi Thione dëddoo ba léegi, amul kenn koo gis benn événement Wally.
Oh. Ndeysaan. Ok.
Parce que amoon naa pressentiment bi, xamoon naa ne su ma ñëwee nii lay demee.
D'accord. Loolu moo tax
Moo tax ma daan bëgg di fente.
demoo woon événement Wally Seck depuis.
Waaw, du ma doon sawar, du ma doon sawar, du ma doon sawar, du ma doon sawar, wax dëgg Yàlla.
Mais Ndiol, wax nga lu doy waar.
Parce que Wally dama ko ñeewantal trop, Wally dama ko ñeewantal bu mënuma ko sax di xool.
Waaw, parce que Wally dafa dëgëroon, ah, dafa mës di dëgër.
Waaw, dafa mos di dëgër quoi.
Donc bi papaam dëddoo ba tey kenn mësu ko gis mu jooy ci kaw scène.
Waaw, voilà.
Donc mais démb moom mënatul woon a retenir boppam quoi, vraiment.
Waaw, mënatul woon retenir quoi, mënatul woon retenir.
Waaw.
Donc c'est le cœur qui parlait quoi.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan Ndiol.
Waaw, c'est le cœur qui parlait, c'est le cœur qui parlait.
En tout cas frérot, ñu ngi lay gërëm. Xam naa yow moom dama lay woo sax ñëw kër ga, ñu yaatal bu soobee Yàlla.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Sant naa leen trop, gërëm naa leen, dénk naa leen Wally.
Jërëjëf, jërëjëf Ndiol si.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Jërëjëf, ndeysaan. Ay ca mi ngi noonu, Modou Thioune Ndiol Sikkim, ndeysaan, nga xamante ne bi itam yaakaar naa ni
kàddu yi rafet na, ku ko xam-xam kook Thione Seck.
ku ko xam-xam kook coon.
Ku ko xam-xam kook Thione Seck. Mu nekk ñi daan baali sayal bu njëkk ba, yaakaar naa ni.
Mais Ngoné temps yi day jooy rek, kii mi ngi jooyaat di.
Ah non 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 non, jooy ma de.
Mu ngi jooy kay, yaa ngi jooy kay,
Non non, musuma jooy.
Ah mbay ko xoolal ronkañ yi.
yaa ngi jooy kay.
Non non, musuma jooy.
Non, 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 non,
Non, instant yi moom jooy ma.
Mais Ngoné temps yi sentiment kese nga.
non, non, yaa ngi jooy,
Non, musuma jooy.
yaa ngi jooy kay.
Jooy ma nag tey, mais damaa toog di xalaat rek digganteem ak Thione Seck li muy expliqué, loolu laay dund.
Mais man Ngoné xaw ma ne nii la woyofe, Ngoné day jooy rek.
Non, man loolu moom sama jikko la moom, dama sentimental, bu ndaw mën na ma jooy lool, loolu moom sama jikko la moom, dama sentimental. Mais tey nag jooy ma, damaa xam ne rek ku daan dem ba Sayel bu njëkk ba.
Ndeysaan.
Jamono yooyu fi Thione daan tëgg, nga xam ne ñoom ñi yàgg nañu moom Njool Sikkim. Njool Sikkim ku ko xam, xam ko ak Thione Seck.
Ndeysaan.
Léegi bu dundee noonu, mu daan ànd ak Thione Seck di ñëw ci li nga xam ne moom mooy chaîne Wally.
Mhm. Mhm.
Tey mu daal di ñëw moom kase. Wally bu gestoo xelam dina dem ci papaam bu baax a baax a baax a baax.
Mhm. Dafa daw yaram li mu wax.
Dafa daw yaram parce que moom la daan àndal.
Dafa daw yaram.
Imaginel ba Thione Seck dëddoo àdduna ba tey, moom bi mooy c'est la première fois mu ñëw ci chaîne Wally.
Mhm.
Wally bu toogee xam ne kii daraan ànd ak sam papa, te fu ma daan fekk moom sam papa daan ànd.
Mhm.
Wally kon loolu dina ko yëg, dina yëg loolu bu baax a baax ci biir xolam. Kii di Njool Sikkim ba pare dina ko yëg. Moo lay wan ne jooy yooyu du ay jooy yoo xam ne émotion la, ay jooy yoo xam ne jooyu xol la, jooy yoo xam ne Wally mi ngi fàttaliku.
Mhm. Mhm.
Ndax Wally boo ko xoolee bi papaam génnee àdduna, da ngay xam ne Wally ku dëgër la. Da nga koy séen ci biir nit ñi, nga xam ne dëgër na, nga xam ne instant yii même bu fekkoon bëgg na jooy, warul woon jooy, parce que moom moo waroon taxaw bi ñu ñëpp di ñëwalee papaam, ku ñëw ana Wally lay wax.
Ndeysaan. Mhm.
Moom moo waroon dëgër, moom moo war a taxaw taxawaayu ndey, taxawaayu baay, taxawaayu lépp, recevoir li nga xam ne moom mooy gan yi.
Mhm. Mhm. Ndeysaan.
Mais bu demaatee ba Njool Sikkim mi nga xam ne moom moo daan ànd ak papaam, ñoom ñoo daan ànd di ñëw di ko fekk ci chaîne bi muy woyee, di bégal askan bi.
Mhm. Mhm. Ndeysaan.
Tey jii mu ñëw tey sans papaam, Wally bu delluwaatee indi xelam ñëw ci loolu rek, tey xol dina tooy.
Non mais si lu leer nga wax, lu leer nga wax.
Loolu kese la, macha allah.
Yaakaar naa ni da ngay bañ rek, waaye yaa ngi jooy.
Ñaa ngi jooy kay.
Ka
Ndeysaan, Papa Thione dafa baax
Ah.
yow moom bàyyi non, Papa Thione moom yaakaar naa ne dafa baax.
de. Baax.
Papa Thione bu ñu ko toogee di ko wax loolu mooy géej gi am na ndox.
Ndeysaan.
Ndax Papa Thione baaxam ak xolam bu rafet, boo xoolee ci parolam yi nga xam ne yi muy way chaque jour, mi ngi way ci way yoo xam ne toujours ci alxuraan la jëm, way
Sama rakk yi
Ndeysaan.
yoo xam ne toujours ci diine, way yoo xam ne lépp luy boole askan bi, ay askan ci yooyu lay way, way yoo xam ne boo koy dégloo rek yaakaar naa ne boo bonoon wala nga am xol bu bon wala nga jàppoon dara lu métti, boo toogee déglu Papa Thione benn ci ay wayam rek, sa xel dina dem ci Yàlla, sa xel dina dem ci yonent bi.
Ndeysaan. Mais njool mi ku gore la.
Non, Njool dafa yàgg ak dafa
Kii ku gore la. Dégg nga li mu wax, mu ne boobaak tey dama toog bañ a dem ci soirée Wally yi, parce que xam naa ne Wally su ma gisee du ko àttan.
Du ko àttan, du ko àttan, parce que koo xam ne papaam moom la daan àndal chaque jour di ñëw ci yow, kooku bu demee ba gis la tey yow kese nga ñëw sans présence su papaam, loolu dina am nag lu mu kilo dëgër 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 dina am lu mu lay def, macha allah. Ndax Wally ci dëju papaam bi, li ma wax rek, da nga koy gis muy jaabante di accueillir gan yi ak yooyu, instant yooyu du ko yëg, parce que amul woon, mënul woon toog di jooy.
Ndeysaan.
Lu mu waroon def mooy jooyu xol, parce que mooy mën naa ne mag la, li nga xam ne kilifa la, àdduna yëpp xam nañ ko, moom moo waroon taxaw di dalal sax ñi nga xam ne ñoom ñooy jooy.
Ndeysaan.
Nag mi ngi noonu.
Ousmane, maa ngi lay yónnee benn vidéo, xam naa ni donc on va terminer l'émission ak ces images. Donc mi ngi noonu di egsi ci yow ci commercial bi. Bu ko defee itam ñu jéem a terminer émission bi. C'est vrai que tey dafa bëri émotion comme démb ca Grand Théâtre Wally Family. Lu metti la woon nag. Wally Family, Bamba Niang, ñu ngi koy nuyu de passage. Donc vraiment Chéri Biche Fall, ñu ngi koy nuyu, nga xamante ne bii Wally Family bi muy commencé lu metti woon la. Ah, Mbaye Kouthia ngi noonu ak Papa Thione.
dama ko am ku ma ko doon présenté sama téléphone la.
Ah.
Ndeysaan.
Ku tudd Vise Faye da ko bëgg.
Ku bëgg, ku tudd?
Vise Faye laa ko doon présenté, naan ko Papa Thione, waxal ak Vise Faye.
Ndeysaan.
Mu naan soo déggee mu naan Vise Faye sama moom sama téléphone la yoroon noonu. Te biir këram la, biir néegam.
Ah.
Ndeysaan.
Biir néegam la. Man image yi ma si am bëri na, mais bii daf ma touché parce que jour bii daf ma expliqué lu doy lu garaaw daal, lu garaawoon moo tax ma jàpp image bi.
Ndeysaan. Nga jàpp ko.
Waaw, image bi moom daf maa touché trop.
Kon nag kenn du bëgg bàyyi sax di ma wax ma sax di bañ doom wala
Ndeysaan.
Waaw, image bi moom daf maa touché.
dara. Kon nag Papa Thione war na mën a tax nag nga gën a jàpp Wally.
Kon nag Ousmane, wanaan ñu loolu.
Mu naan ma gëmal sa bopp.
Ndeysaan.
Yow mës nga maa, est-ce que mës nga maa fekk sa télé bi ngay liggéey, mës nga ma faa gis? Man ko noonu. Mu ne ma waaw. Kan moom fa ëppale? Man ko kenn. Damaa toog jàpp sama njàmbur. Su ma solee culotte sax mu ne ma demal sumi lii, ñëpp la xam, demal solu ji, parce que xamoo fu lay nit ñi di gisee.
Ndeysaan.
Même bitig ba sax soo fa dee dem da nga war a solu.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Solo lu kii.
Kon mu mel ne waxu Ameth Thiouba dafa ñëwaat, parce que Ameth Thiouba dane Papa Thione moo ñu correctal. Moo tax waaye may ñu woon Wally jàmm, parce que Wally solu si bakkan bi lañ ko tegoon.
Ndeysaan.
Su soloo ñu ne ko noonu dafa sel, parce que Papa Thione dafa mel ne dafa bëggoon nit ko correct, parce que man su ma soloon ay sarax sax, su ma weexee sax mu ne ma demal tax si diw. Waaw, kon dafa ma doon bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a
Ndeysaan.
Dafa baax, Papa Thione ku baax la woon.
baax.
Ku baax la.
Jërëjëfati Ousmane, donc mi ngi noonu. Ousmane, mayaat ñu vidéo bi. On va terminer ces images avec ces images et que ñu
Mbaye Kouthia ak Papa Thione.
Mbaye, désormais nag yow.
Waaw, xarit la. Waaw, dama doon ree daal, damay daan ree rek.
Bu kenn waxati Mbaye bëggul Wally ah.
Ah, ngi nga maa Papa Thione nekk, xoolal di ko reetaan si biir néegam nag.
Ndeysaan.
Si biir néegam.
Ah, li biir néegam la.
Waaw, sama xarit, gis nga kii Ousmane a ngi nii.
Ousmane
Xarit, waaw, Ousmane Senghor xaritam la.
Alors mi ngi noonu, xanaa ma bàyyi leen nga tàggatoo, Ngoné.
Waaw, ñu am mbégte.